من المتقين الذين تتقبل منهم ولا تجعلنا من الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا ولا تحرمنا أجر نية الصالحة الذي نلناه في هذا العمل الصالح ولا أجر عمل به ولا أجر عملا صالحا غير هذا العمل بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبجاه خير خديمه رضوان الله عليه. وبعد، نسلم الخليفة العام للمريدين الشيخ محمد المنتخى ابن شعر البشير أيده الله ونصره وحفظه حتى يتمم نيته الحسنة الجميلة في دين الإسلام بصفة عامة. ونفس هذه الكلمات نوجهها إلى شيخ حمد مودو بن فال وأيضا إلى جميع الخلفاء في بيوت شيخ الخديم. وبعد، أيها المستمعين الكرام في إذاعة جنت FM في المواقف 95.2 في طوبة، وفي دكار 88.6 في إذاعة تشانير، وفي لوغا 94.6 في إذاعة ليرغ FM، وفي جميع المواصلات اللواتي توصلنا إلى المستمعين الكرام الذين في خارج الوطن، نحن نسلمهم هم جميعا. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, mbokk yi bàyyi xel seen réseau DTL di jant bi, Ceeñeer ak leer gi. Jant bi FM fii ci Touba, waaye leer gi FM fële ci Louga, Ceeñeer FM fële ci Ndakaaru, di rajo yi wate jàmm ak jàppalante ak wóolante bu ànd ak yaakaar, di division triangulaire de lumière. Bokk yi, kon gannaaw ba ñu santee suñu borom subhanahu wa taala, dellu julli ci yonant bi Mustafa salawatullahi wa salaamuhu alayhi, noonu ñi ngi sant bu baax fu ñu mën a nekk Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ridwanullahi alayhi wa nafaana allahu bi barakaati. Noo ngi nuyu ak di ziyaar ak di ñaanal fan gudd lool waa ànd ko wér alxalifa al aam lil muridin acheikh Mouhamadul Muntaxa ibn Cheikh Bachir. Noo ngi ñaan suñu borom mi dara tëwul, yàlla na gën a guddal ay fanam, wéral ay cëram, ba mbooleem naan ak yéene yim am yépp fas yéene ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Loolee lépp yàlla na ko defee ci coobareem, te it nun ñëpp ñu ànd ko ak moom àndin ba gën a rafet. Noonu lañ koy ñaanale Serigne Cheikh moom Serigne Aliou mi amal yitte yu kaw yi tubaarkàlla ngir liggéeyal maam ci fànnu xam-xam ba ñëpp man cee jëriñu, moom mi nga xam ne moo tubaarkàlla taxawal kuréel gu am solo gi nga xam ne mooy OXI, Oxy de organisation Xaadimal Moustapha pour la solidarité islamique, di munazama Xadimil Moustapha li tadaamunil islami, muy kuréel goo xam ne Serigne Cheikh moom Sëñ Aliou moo ko taxawal rek tubaarkàlla ngir jàppale jullit ñi li ñu soxloo seen wàllu dund, macha allah tubaarkàlla. Waaye tamit ci biir OXI fa la ñu fekk plan de communication bi am solo bi nga xam ne mooy réseau DTL, di jant bi, ceeñeer ak leer gi, maanaahu daara ji, tool bi ak liggéey bi, macha allah, muy rajo yi nga xam ne yitte ji rek moo yaatal njàngalem borom bi subhaanahu wa taala, jaar ko ci sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye njàngale mi nga xam ne mag ñi nga xam ne ñoo fi yeesal lislaam fii ci réew mi tubaarkàlla, ci seen taxawaay nekkoon rek lépp lu jëm ci suñu borom subhaanahu wa taala, jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci gën nga rafeti ni defin lan ko defee ñoom mag ñi. Kon yitte yi Serigne Cheikh moom Sëñ Aliou mooy yaatal njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaar ko ci sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jaar ko ci mag ñi nga xam ne ñoo fi yaatal diine ji ba ñun ñëpp ñu mën cee jëriñu. Kon noo ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax a baax, di ko ñaanal fan gudd lool waa ko wér, ba naal ak yéen yi mu am yëpp fas yéene ko liggéeyal maamam Serigne Touba Xaadimal Mustafa. Loolee lépp yàlla na ko defee ci coobareem, te it ñun ñëpp ñu ànd ko ak moom àndin wa gën a rafet. Neen ko waxee léegi, noonu lañ koy nuyu ak di ziyaar mboolem njabootu lislaam gépp gépp gépp, di leen ziyaar bu baax a baax tim tubaarkàlla ci tubaarkàlla yitte yu kaw yi nga xam ne ci la ñu jóge, waaye ba tey ci la ñu nekk rek, macha allah, muy Cheikh Ramadan Mubarak bi nga xam ne génn nañ ci coobare borom bi subhaanahu wa taala. Waaye nag tubaarkàlla mboolem santaane yi ci borom santaane woon yëpp rek tey lañ ci gën a sax, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu saxal ñu ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoo ngi ci ndokkale ak di ziyaare mboolem rek ni ñu ko waxee léegi umma islamiya bépp, mboolem njabootu islam gépp gépp gépp, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala bépp jaamu yàlla bu ñu ci def, borom bi subhaanahu wa taala yàlla na nu ko nangul te fa la nu ko làqal nu ko fi yàq eggul ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon noo ngi nii ñëpp di ziyaar ñëpp bu baax a baax. Ñi ma ko waxee léegi, ñoo ngi nuyu mboolem réseau DTL, mboolem ñi fi nekk ñëpp rek nga xam ne nekk fi rek nekkal fi seen borom subhaanahu wa taala, ñoom ñëpp ñoo leen nuyu di leen ziyaar bu baax a baax. Tàmbalee ko ci directrice bi soxna Fatim Mbacke, noo ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax a baax tim, te di ko ndokkale bu baax a baax tim ci weeru koor tedd yi nga xam ne ci la ñu jógee, macha allah. Di ci ziyaar ni ñu ko waxee léegi rek mboolem njabootu Serigne Cheikh Aliou gépp rek, di leen ziyaar bu baax a baax, gën gàtte di ziyaar. Naka noonu noo ngi nuyu di ziyaar bu baax tim Sëñ Ablaye Samb mi nga xam ne mooy coordonnateur général bi nga xam ne liggéey bi yëpp tubaarkàlla daanaka lépp moo koy coordonné. Na nga ko ci nuyu di ko ziyaare bu baax a baax, moom it di ko ndokkale bu baax a baax ci weeru koor yi nga xam ne ci la ñu génn, waaye génn ci jàmm tubaarkàlla macha allah. Waaye tamit di nuyu mboolem techniciens yi ci ne ci ñetti rajo yi yëpp rek, di nuyu sëñ Cheikh Lo fële ca Louga, na ngi koy ziyaare bu baax a baax.
Waaye sëñ Ibrahima ak sëñ Aliou fële ca Ndakaaru ak mboolem mbokk yi fa nekk yëpp, fàttewuñ kenn. Waaye desuwaat fii ci jant bi, Jant bi FM, di nuyu mbokki techniciens yi fi nekk, Serigne Moustapha Niass borom xaside yi, moom lañ jàkkaar loolu tey ci wàllu technique bi. Noo ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax baax, xale bu yaru, ñoo ngi koy ziyaare bu baax a baax, macha allah. Di nuyu mboolem techniciens yi ci kër gi yëpp rek, fàttewuñ kenn kenn kenn. Te it di baalu àq ñëpp, tey baalu àq ñëpp, waaye di baalu àq ak baalu àq tubaarkàlla suñu mbokk auditeurs yi nga xam ne def leen di beral moom nuyoo boo xam ne spécial lay doon ci seen taxawaay bi nga xam ne am nañ ko suñu diggante ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla, kenn ku ci nekk li waroon ci ñun mooy ñëw ba fa sa daluwaay rek, tubaarkàlla, dawal suñu oto ba egsi ci yow, ziyaar la sa kër, ziyaar ba gën a tedd tedd, wax dëgg Yàlla, ndax loolu mooy li nga xam ne mooy yedd suñu diggante ak yéen, ndax taxawaay bu sell bi nga xam ne am ngeen ko suñu diggante ak yéen, wax dëgg Yàlla. Kon nag Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala fayal nu leen gën ngaa selli fayin ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee kon kenn ku ci nekk rek na jàpp ne fa mu nekk fekk nañ ko fa, di ko baalu àq, di ko baal àq, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala ñëpp mu boole ñu jéggal ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee kon noo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, waaye tim di ñaanal way dawle yi nga xam ne wéy nañ ci këru dëgg ga, borom bi subhaanahu wa taala Yàlla na leen yóbbu ca àjjana yi gën a kawe jërëjëf borom bi subhaanahu wa taala. Waaye njaboot gi ñu bàyyi ginnaaw, borom bi subhaanahu wa taala Yàlla na leen wuutu fa ñoom te lañ ci yéene woon yëpp borom bi subhaanahu defe ca lu kawe seen njort, daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñi nga xam dañoo xaw a tubaarkàlla tawat tamit, borom bi subhaanahu wa taala Yàlla na fëgg seen bopp, ñu wér ba mën a dellu ci seeni soxla, wér ba mën a dellu ci seeni yitte, dara bañ leen a metti, dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xamante si bii ne tamit caabi daf leen féete ginnaaw, borom bi subhaanahu wa taala maanaam ñu ci kaso yeeg yooyu, Yàlla na Yàlla génne leen ak jàmm, ñu delloo ci seen njaboot, te la taxoon ñu dugal leen foofale Yàlla bu ñu ko defati mukk ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee kon mbokk yi, nuyu nañ ñëpp, ziar ñëpp. Su ko defee muy seen émission Jawahir bi ngeen baaxoo ànd ak seen mbokkum taalibe bi Ahmadou Kébé. Ñu dellusiwaat ci rek fas yéene takkaan ndig yi, dellusiwaat ci tubaarkàlla liggéeyu sëriñ bi, macha allah, nga xam ne lépp rek liggéey sëriñ Tuubaa la, Xaadimal Mustafa radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaatihi. Ndax xasidaam yi nga xam ne daf ko bind, war nañ waxtu ci nekk di ci góorgóorlu, di ci nab nabi, di ci ballu loo xam ne dana nekk fi ñun njëriñul àdduna ak njëriñul àlaxira. Mooy seen émission Jawahir, ngeen baax ko ànd ak seen mbokkum taalibe Ahmadou Kébé alxames bu jot. Tey ji nag di yomul xamis, dëpp kon 4 fan ci weeru Shawal, tubaarkàlla, di weeru korité wi, macha allah, atum 1446. Su ko defee tamit dëppook tamit 3 fan ci weeru tubaab, ni ñu ko xamee, atum 2025, waaw kay, 2025. Su ko defee kon di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu defal nu jàmm ñun ñëpp rek, jàmm yi àdduna ak jàmm yi àlaxira, ak ci jaamu Yàlla gu suñu borom nangul ñun ñëpp, te jégal ñu mboolem rëcc rëcc yëpp rek, tubaarkàlla, mboolem suñu jëf yu baax suñu borom fulal nu ko te laqal nu ko fa yàq eggul ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu defee kon noo ngi nii ñëpp di ziar ñëpp. Seen émission Jawahir nag ñu ngi nekkoon ci tubaarkàlla waxtu wu ci nekk ci xaside yi la ñuy yëngu. Seen émission Jawahir di ko teqantal ci kàllaama wolof ba ñun ñëpp ñu mën cee jariñu. Ñu ko xamee, sëriñ bi léppam njariñ la. Loolu moo waxoon ne wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri daa nafin bila darar. Sëriñ bi mooy borom njariñ loo xam ne àndut ak benn lor, tubaarkàlla. Kon loolu moo tax waxtu ci nekk war nañu góorgóorlu di jëm ci ay mbindam, di ko teqantal ci kàllaama wolof ba ñu mën cee jariñu ñu ñëpp. Su ko defee bi weer wi di nekkee ci cat li, ñoo ngi woon ci xasida yaatal bushaaraati bil ayaati wa suwar lishhad bi kawni abdal muhsini suwar, macha allah, muy xasida goo xam ne sëñ bi daf koo taalif rek ci tukkeem bu sell bi, waaye jëmale woon ko ci tubaarkàlla fi wi daa chahri ramadan, ci tàggatoog weeru koor neen ko xamee. Ndax moom foofu mu ne woon diggam ak Yàlla, bépp jaamu Yàlla goo xam ne day dëgmal si rek ci santaane borom bi subhaanahu wa taala, daf koy tàddagal gàttandu ko, tubaarkàlla, mel ni rek gan ga gën a tedd fi moom. Waaye tamit saa yu jaamu Yàlla gi egsee fi moom, dana ca def ba def ca loo xam ne yaakaar na ne kenn du ko ca fekk mukk. Loolu moom biir nañ ñëpp, rawatina weeru koor wi nga xam ne ba mu koy fekk ca Mayomba metti woon na lool, tubaarkàlla, nin ko dégge ak nin ko jànge ci ay mbindam, tubaarkàlla, ak mbind ñi nga xam ne si bii ne tubaarkàlla xam nañ lu wér ci moom ci ay jaar-jaaram, ndax moo leen nettali ñoom ñu bind. Loolu xam nañ ko bu baax a baax. Boo dee ci Irwaaw Nadim bu Cheikh Mouhamadul Amin Diop ad-Dagana, loolu biir na fa ne sëriñ bi woore na fa ay weeru koor yoo xam ne metti woon na lool fa moom. Waaye nag téewul su weeru koor yi masaan ñëw day bind ay xasida jëmale ko ci weeru koor yi. Bokk na ca yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madad, waaye bokk na ci xasida yi nga xam ne moom lañ tàmbali woon ci catal weer wi, mu yaasal bushaaraat bil ayati wa suwar.
Loolu biir na nun ñëpp, tubaarkàlla. Kon lépp loo xam ne dañ koy wax ci moom rek, mbindam la moo xam ne lu bind la, macha Allah, wala boog ñu digtal ñu bind. Loolu moom tubaarkàlla biir na nun ñëpp. Su ko defee kon lépp lu ñu fi wax rek kon lu wér la ci delluwaat dellu ci ay jaar-jaaram moom sëriñ bi radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakatihi. Moo tax xasida gi mën nañ ne kon ci tukki bi la ko bindee, ndax yaa xayra dayfi gi ci tukki bi la ko bindee, loolu biir na. Xasida gi itam xam nañ ne ci tukki bi la ko bindee. Tarjumaani téere bi nag ñëwoon nañ ci ba leeraloon ko, muy tarjumaani téere bi. Naa ñu jaaraat ci, dégg nga, ci pàttali rek. Walahu aydan diida faydan, mu ne ñeel na ko ba tey ndolleen, ndolleen loo xam ne ak bëbbal la, fi widaa shahri ramadan, ci tàggu weeru koor almuaddami gunu màggal gi. Allahuma yow sama borom, inna xabibi sama soppe bi, wa xalili sama xarit bi, wa tabibi yi nga xam ne ni nga ko xamee weeru koor day faji jàngora. Tabib ci kàllaama arab mooy kuy faji jàngora, ni ñu ko xamee ci zahir si ak ci baatin bi. Ni ñu ko waxee woon waxtaan wala jàll, jàngoro zahir am na, jàngoro baatin tim am na. Waaye xam nañ ne shahru ramadan al mubarak day saafara jàngoro yi baatin moo ca ëpp. Waaye xam nañ ne tamit ñi nga xam ne dañoo jàng xam-xamu médecine gis nañ ne weeru koor bu dikkee hôpitaux yi day wéet lool, ndax li ñuy jàmbat ci ay tawati zahir bëreetut. Kon weeru koor ci boppam moom médecin la. Sëriñ bi nag loolu la wax ne wa tabibi shahru ramadan, ndax day saafara jàngoro yi baatin ni muy saafara jàngoro yi zahir. Dafa mel ne nag jàngoro yi baatin yi muy saafara, boo ko dee xool di ko gam-gam léegi yu zahir yi, baatin yi ëpp, jàngoro yi baatin yi moo ëpp bu wér a wér a wér, ndax jàngoro yi xol ci boppam lay dindi ci jaam bi ba mu set wecc wecc wecc. Jàngoro yi xol yi bokk na ci lu mel ne rek nit ki bàyyindi ko rek lu ko neex mu def. Xam nañ ne loolu wax dëgg Yàlla ak càggante moom jàngoro xol la ju mag sax. Xam nañ ne weeru koor bu dikkee da ngay fegu ci fegu yoon woo xam ne macha allahu, ndax tamit boo bàyyindi ko ne fayaax rek day mel ne kun wóorul la neex nga def. Léegi nag fegu googu ngay fegu rek, dégg nga, mooy lépp rek, ndax boobu moom la arab tuddi alwara. Alwara mooy ak càmm, nit ki sàmm ay cëram mooy lépp. Boo loo leneen loo ca dolli rek tubaarkàlla daal di mel ne Yàlla gërëm. Su ko defee kon loolu bokk na ci yi nga xam si ne weeru koor dana ko defal ak yeneen i jàngoro xol yi ci topp yëpp rek, nga xam ne weeru koor bu dikkee moom day saafara yëpp. Moo tax kon mu ne wa tabibi shahru ramadana, weeru koor, araada namm na nag al insiraafa dem nag am ni jóge fi man. Mu ne weeru koor a ngi di laxas, dégg nga, jóge fi man. Bis ba muy bind xasida gi nag yow mu salaasa la tombeeloon, muy bisub talaata. Li léegi mi ngi jëm ci yow Yàlla. Maa an yi waaye man kat lam amal la minhu yokk, maanaam doyalu ma ci de. Weeru koor yu daal yokkatuma ci moom, su ma sañoon damay dëkk ak moom, damay dëkk ak moom ba faw. Wala astaghni anhu mooy doyalu ma ci, yokkatuma ci moom, doyalu ma ci moom. Waaye nag ginnaaw noonu nga ko dogale, nga xam ne weer dong la war a doon, muy shahr ramadan al mubarak, nga xam ne benn yoon lay ñëw ci at mi, nga xam ne barke bi ci suñu borom def moom dong moo ko xam. Weeru koor moom ni muy mel Yàlla dong moo xam batin bi. Moo tax tubaarkàlla, tubaarkàlla, loolu la sallallahu alayhi wa sallam waxoon ca xadisam bu tedd ba, tubaarkàlla, ci xadisul qudsi: kullu amalin limri'in falahu, waxaan ne wa sawmu ramadan liya fa ana ajzi bihi, aw kama xaala sallallahu alayhi wa sallam. Bépp jëf boo xam ne jaam bi mu ngi koy def diggam ak Yàlla, suñu borom nee na loolu moom moo ko moom, moo ko jagoo, moo ko jagoo. Waaye mu ne weeru koor moom, jëfi weeru koor ni ma ko santaane, bu ko jaam bi jëfee noonu, suñu borom nee na man maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Ndax yow mi woor, yow rek yaa xam moo ne woor nga yow sa diggante ak sa borom. Kon kay Yàlla xam na ne moom woor nga. Suñu borom mi nga wooral moom xam na ne woor nga. Waaye nit ñi moom xamuñu ba xam yow sax sa koor gi mi ngi ci yowam déet, ndax bu la neexee nga nëbbutu, dégg nga, def lépp lu Yàlla tere, waaye suñu borom moom mi ngi lay gis. Kon ñàkk a def gi nga ñàkk a def loolu, kon xam nga ne Yàlla moom mi ngi lay gis. Moo tax kon mu ne moom jëf ji moom moo koy fayal boppam. Ndax yeneen jëf yi tamit léeg-léeg xëy na ay ngistal dugg ci yu demee noonu, wala nit ñi dafa nit ñi nekk tax nga di ko defee, lu mel ne nit ki ne mën naa toog ci jataay ñu ne jóg leen julli, xëy na sax moom daawul julli, waaye mbooloo moom nekk rek ñu jóg di julli moo tax mu jóg di julli. Nga xam ne kon day mel ne moom julleem googu moom moo ko moom ala kulli haal, ndax day mel ne Yàlla taxul mu def ko, wala boog nit ñi tax mu def ko. Waaye su fekkee weeru koor moom bépp jëf boo ci jëf, rawatina ne Yàlla sant na noonu nga war a wooree, moom loolu moom sa borom rek tax nga def ko. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam waxoon ca xadisul xudsi bi na ma ala kulli xaal borom bi subhanahu wa taala moom weeru koor te moo koy fayal boppam. Su ko defee kon loolu weer la woo xam ne daal ci Yàlla dëxëñ moom rek moo ko xam.
Macha Allah, moo tax sëriñ bi wax ne mi ngi nii kat di dem, jóge fi man jëm si ci yow, yow borom bi subhaanahu, waaye nag doyuluma ci moom, te it nag yokkatuma ci moom, waaye nag teewul maa ngi koy gunge, maa ngi koy gunge, maanaahu maa ngi koy tàggu. Fa waadaatuhu bi haadihi raaya, maa ngi koy tàggoo nag xasida gu am solo gi nga xam ne xasida gu raaya la ala kulli xaal, muy xasida goo xam ne xaafiya bi raa la, maanaahu jëmmi xasida gi bay di xarfu la raa lay jeexe, moo tax mu nekk raaya maanaam ci wàllu arut. Raajin an takuna lii rahma, maa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nekk nag yërmande ci man, ma xasida gi nekk yërmande ci man yoo xam ne day bawoo fi yow borom bi subhaanahu wa taala jëm si ñun. Raajin an takuna li rahma wa ribhan, mu nekk nag ak tonowu, ak tonowu ci man, waaye fi dunya wal axira, ci àdduna ak alaxira. Fa taqabbalha minni, na nga nangul ma ko nag yow borom bi subhaanahu wa taala, ya rabbi, wa barik li fiiha, te nga barkel ma ko, wajalha, te nga def ko fawqa ma xultu, mu kawe ni ma ko waxee, waaw, ni ma yéene ci xasida gi ba bind ko noonu, la ma cee am ci ak tonowu ak barke ak lépp loo xam ne yërmande la yow borom bi subhaanahu wa taala jóge ci yow, na kawe, na kawe ne ma ko njorte. Wa xaqiqi li kulla ma rajatu minka, te lépp lu ma gërëm fi yow yaakaar ko, na nga dëggal loola, loola nga amal ko sama diggante ak yow fi dunya, ci àdduna, wala axira ak laaxira. Washhad li, te nga seedeel ma abadan ba faw, bi an nii naka man raditu anka, gërëm naa la, tubaarkàlla, wa an rasulillahi, te it gërëm naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngërëm loo xam ne rida al muhajirin la, ngërëmal way gàddaay ya nga xam ne ñoo àndoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii saatil usra, jamono ba nga xam ne mbir yi metti na lool, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom digal ko mu gàddaay, mu digal saxaaba yi ñu jiitu ko, nga xam ne metti metti woon na metti woo xam ne keroog ba ñuy génn di gàddaay sax ñu baree bari dañ doon làqatu ngir bañ seeni noon gis leen ba di leen faat. Nga xam ne ay mbooloo yu ndaw, ay kenn ki ñaar lañ doon génne di nëbbutu, mën naa am sax guddi ngay génn wala nga xaar ba nit ñi kenn génnut nga yolli ko ndànk. Kon loolu metti woon la, waaye nag jëm ci sa borom subhanahu wa taala. Kon ñooñu laq nañ ngërëmal seen borom, ndax bi ñuy gàddaay jóge Makka seen lépp lañ fa bàyyi. Am na ñoo xam ne seeni kër lañ fa bàyyi, am na ñoo xam ne seeni soxna lañ fa bàyyi ndax nekkuñu woon ca lañ nekk, am ñoo xam ne seeni borom kër lañ fa bàyyi bu dee soxna yee, am ñoo xam ne seen alal ju bare bare lañ fa bàyyi ndax mënuñu ko yóbbaale. Loolu kon wax dëgg Yàlla metti na, ndax ñoom kenn ku ci nekk ba ngay génn jeesi ci sa mbar rek nga génne ngir ngànnaay loo xam ne àll bi nga traversé, nga xam ne mën naa am sax da ngay dox yoon wi, loolu metti na. Wala ba nga war daamar joo xam ne jant bi ne xàng ci sa bopp, te xam nañ ne àllu Arabie Saoudite bi ni muy tànge diggante Makka ak Madina, loolu metti na. Kon seen borom rek moo taxoon ñu def ko. Ñoom ñu nag suñu am nañ ngërëmal seen borom subhanahu wa taala. Laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka taxta sajara, ba ni laa jeegi ala kulli xaal. Loolu xam nañ ne diggante bi ñu gàddaay ak ba ngërëm loolu di am xëy ne yàgg na, waaye nag ñoom ngërëm la loo xam ne ñoom naka jekk dañ suñu borom da leen ko defal rek naka jekk, ndax noonu ñu taamoo seen borom subhanahu wa taala jëm ci moom rek ba faw. Wal ansaar, ansaar yi mooy ñi nga xam ne muhajirin ñoom lañ fekk foofa, nga xam ne ñuy jël seen lépp rek bokk ko muhajirin yi ci ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ay mooy bokkoo goo xam ne macha allah kenn ku ci nekk jàppe sa morom ne ko bokkal ndey ak bàyyi. Loolu tubarkàlla seen borom rek moo tax ñu def ko, ndax yaatal nañ leen yaatal leen woo xam ne day mel ni ñoom fa lañ mas a dëkk. Tubarkàlla tàmbale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax yéen sax delloo leen njukkal bi nga xamee ne mënoon naa dellu si sax Màkka, ndax bi mu defee fatu Màkka bu ko neexoon mu toog fa, ndax booba mooy yilif Màkka gépp. Waaye nag ngir delloo leen njukkal ala kulli haal ak kóllëre goo xam ne ñoom ji nañ ko ko, moo tax mu wax leen ne ala kulli haal, ah yéen de ba faaw yéen lay àndal. Kon loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xabruhu asharif wala rawdatuhu asharifa nekk fi madinatul munawwar salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Kon ñoom ñooy muhajirin ak ansaar yi. Mu ne yow suñu borom subhanahu wa taala nag ma defal ngërëm la nga defal ñooña, radiyallahu taala anhum, Yàlla na gërëm na leen, radiyallahu taala anhum anka, ci yow, yow borom bi subhanahu, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa anhu sallallahu taala alayhi wa sallam, radiyallahu taala anhum anka wa anhu sallallahu taala alayhi wa sallam. Su ko defee kon loolu mooy tarjumaan di téere bi, nga xam ne tarjumaan ji rek mënoon naa jël waxtu wépp, ndax sëriñ bi moom ay mbindam noonu la demee, da ciy dëxëñ ay baat yoo xam ne boo ko toppee da la yóbbu fu sore sore foo xam ne mën naa jël waxtu wa ci la ngay waxtaan lépp, ndax mbindam yépp da ciy dëxëñ maanaam ay mbóot ak i leer yoo xam ne macha allah. Waaye loolu teewul kon ñu jóge foofu ñëw rek kon ci bayit bi nga xam ne moo tàmbali xasida gi, nga xam ne ba tey weeru koor rek la ciy tagg, tubarkàlla ci melokaan boobu mu mel, nga xam ne ñun ñëpp xam ne weeru koor moom ni mel moom doo nga ni mel.
Macha Allah, shahr ramadan al mubarak. Hada al busharati bil ayati wa suwar lishhad bi kawniya abdal muhsini suwar. Hada al busharati mooy yow borom mbégte yi, yow borom mbégte yi, yow borom mbég yi. Weeru koor ku ne xam ne ay mbégte la feese dell, waaye mbég yi muy wax fii mooy day bégal képp rek koo xam ne macha allahu, tubaarkàlla, weeru koor tubaarkàlla bi ñëpp lay bégal, waaye nag rawatina ki nga xam ne moom waxtu ci nekk da cay mel ni Yàlla gërëm ne ki mel noonu moom weeru koor mbégte lay doon ci moom ci aaya yi, muy aaya Alxuraan yi nga xam ne macha allah ci moom lañ gis ci weer woo xam ne bu dikkee tubaarkàlla liñ ciy wàcc ci Alxuraan al mushaful kaamil kenn xamul nu mu toll ci àdduna bi, kenn kenn, waaye rawatina fii ci Touba ak dëkk yi nga xam ne sëriñ bi moo ko sanc wala mu sanc lu ko, macha allah la fay wàcc ci ay kaamil yi nga xam ne def koy jàng ana al layli tubaarkàlla tubaarkàlla ak satra yi nahaar, maanaam waxtu wu ci nekk rek Alxuraan ji moom macha allah, waaye rawatina guddi gi ci naafile yi. Loolu wax dëgg Yàlla mbégte la ci képp koo xam ne sa borom sax la ñor na la. Waaye ci gën a yéeme mooy foo dem ci kër sëriñ bi daanaka ay gone yu ndaw, gone yu ndaw a ndaw a ndaw, at yu néew ngay gis ñooy taxaw ci kanamu kilifa yi macha allah di def Alxuraan ji xam ne loolu mbégte mbégtem mbégtem képp koo xam ne dégg nga bëgg nga sa borom rek, képp koo xam ne yaa ngi yëg sa borom, loolu mbégte lay doon la doon ci yow. Loolu la sëriñ bi wax nag moom yaatal bushaaraati bil ayaati wa suwar ci ay Alxuraan ak saar yi macha allahu radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakatihi. Loolu tamit xab bu bëy rek bu ñu ko toppoon dégg nga mën naa jël waxtu yëpp macha allah. Moo tax mu ne ko nag de seedal ma sama yaa ngi dem, waaye yaay borom mbégte yi de ci Alxuraan yi, ci Alxuraan ji tubaarkàlla saar yeeg aaya yi, nag ma seedal fa sama borom, yaa ngi dem waaye nag ma seedal fa sama borom lishhad bi kawniya abdal muhsini suwar, nag ma seedeel ne man kët macha allahu fa sama borom subhanahu wa taala, ah na sama borom bëggoon dégg nga ku ni mel, nag ma seedeel ne noonu rek laay mel ba faw. Wa man yuslim wajhahu ilallahi wa muhsin faqad istamsaka bil urwatil wusqa wa ilallahi aqibatul umur. Képp koo xam ne jébbal nga sa borom subhanahu wa taala sa bopp te rafetal dégg nga mooy ci buumu borom bi subhanahu wa taala, ah kookee nag kookee mooy ka nga xam ne mooy al Abdul muhsin as-suwar. Sëriñ bi nag loolu lay wax diggam ak borom subhanahu wa taala ne ko weeru koor yaa ngi dem, waaye nag ma seedal fa sama borom ne man kët foofu rek laa nekk. Abdul muhsini suwar mooy koo xam ne dafa nekk fi kaw suuf nekkal fi borom subhanahu wa taala. Ndax tim weeru koor tubarkàlla kayfiyaat yi ni ko suñu borom santaane, loolu moom ki ko jëfe muhsin dong la mën a doon. Al muhsin mooy ki nga xam ne day jëf te borom subhanahu tax tubarkàlla. Ndax Sayyidina Jibril alayhi salaam ba mu ko laajee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko maa huwa al ihsaan, xam ne mooy jëf ji, daf ne ko an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Mooy ngay jaamu Yàlla mel na yaa ngi koy gis, ndax sa borom moom soo ko gisul tamit mi ngi lay gis. Kon jëf la joo xam ne kon sa borom moo tax nga di ko jëf. Bépp jëf nag boo xam ne sa borom moo tax nga di ko jëf, waxtu wi ñu koy jëf muhsin nga, maanaam sa diggante ak Yàlla rafet na lool. Mu mel ne kon teewlu xol la sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala, te it Yàlla rek moo tax nga di ko def. Su ko defee kon ki mel noonu abdun la, abdun muhsin, muhsinun la, jaam la boo rafetal diggam ak Yàlla. Loolu la sëriñ bi wax weeru koor ne ko boo demee fa sunu borom nag ma seedeel ne foofu laa nekk. Donte le weer waa ngi dem génn nañ ko sax, waaye foofu ñu ñëpp foofu lañu war a nekk suñu diggante suñu borom subhanahu wa taala. Kon loolu rek la ñuy fàttali ci mbindam yi sell yi, donte la ma dundam gépp noonu la mel, radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakatihi. Ba tey mi ngi naan ko lishhad bi kaw niya abdallahi fiika bila ghichin wa lishhad bi anni tubtu min xawari. Lishhad bi kaw niya, na nga seedeel ma ne ba tey ku nekk laa jaamub Yàlla, abdallahi jaamub Yàlla laa, fiika fiika fi yow. Lishhad bi kaw niya abdallahi fiika, waaw yow weeru koor diirub nga tàmbalee ba fii nga mën a yem, ba fii nga mën a yem, ndax 29 dong nga mën a doon wala fanweer. Waaw yow foofu nga mën a yem sama diggante ak yow, nag ma seedeel fa sama borom ne biir boobu nga nekk fi man, na nga ma seedeel ne jaamu Yàlla la. Waaw boo demee fa Yàlla nag ma seedeel ne jaamu Yàlla la. Waaw ci waxtu woo nga xam ne ñoo ko bokk nekk yow weeru koor muy fanweeri fan yeeg 29 moom nag ma seedeel ne jaamu Yàlla la. Waaye tamit da ngay dem tim bàyyi ma ma nekk jaamu Yàlla rek ba ma nekkoon bi ngay ñëw da ngaa fekk ma nekk jaamu Yàlla, waaye ma nekk fi yow jaamu Yàlla tamit nag ma seedeel fa sama borom ne tim ne nag ma seedeel fa sama borom tim ne jaamu Yàlla laa woon, jaamu Yàlla laa ci bi nga nekkee ak man. Waaye bi ngay dem tim da ngay bàyyi, da nga may bàyyi ma nekk ni ma nekk jaamu Yàlla rek ba nga ma fekkoon. Waaw li seet bi kaw ni yaa Abdullahi fii ka, waaye nekk gi ma nekk jaamu Yàlla bilaa richin, Ngistal amu ci. Waaw, defuma ko, dama ko maanaam nekk gi ma nekk jaamu Yàlla amul benn tricherie, maanaam ngistal amu ci. Dégg nga, ñëw maanaam nekk gi nga fa nekk rek taxul man ma mel ni ma mel. Waaw, boo fi jógee tamit noonu laay mel ba faaw. Te bi nga ñëwee tamit, bi ngay ñëw tamit noonu nga ma fekke. Waaw kay, tubaarkàlla. Lishhad bi kaw ni abdullahi fii ka bila richin wa lishhad bi anni tubtu min xawar. Boo demee tamit fa sunu borom nag ma fa seddeel ne ah melokaan wii ma xaw a mel, nga xam ne ki woor weeru koor moom ba jeexal ko, rawatina boo leexti kaafee moom 10 fan yu mujj yi, ah xëy na da nga xaw a lompoñ tuuti nag. Xëy na melokaan woowu la ne boo demee sa weeru koor, boo demee fa sunu borom na nga ko wax ne ko melokaan woowu ma xaw a mel daal, nga xam ne ñàkk lekk gi ak ñàkk naan gi moo tax, maa ngi koy tuub fa sunu borom subhaanahu wa taala. Ndax daal malaayikul kiraam moom lekku ñu naanu ñu, te waxtu ci nekk ñu ngi ci ndigali seen borom subhaanahu wa taala. Bu dee noonu nag nga xam ne doomu aadama moom xëy na fanweeri fan rek bu ko defee moom lekku ci bëccëg yi, guddi gi sax mi ngi lekk, dana xaw a lompañ, dana xaw a lompañ. Xëy na léeg-léeg sax bu xawee nu mu tuddati, weer yi xawee sori nga xaw a yokkat ak yooyu. Xëy na sëriñ bi loolu lay wax ne moom mi ngi koy tuubal boromam subhaanahu wa taala bi anni tubtu min xawar. Xawar mooy ak lompañ ak ñàkk kàttan ak yu demee noonu, nga xam ne jatalu weer yi foofu képp ku war rek da nga xam loolu, da nga xaw a yëg ci sa jëmm. Sëriñ bi nag nee na loolu moom mi ngi koy tuubal boromam subhaanahu wa taala, moom donte giiru dund ak diir dundam gépp moom xëy nañ xam nañ ne moom ni mel ci weeru koor dundam gépp moom noonu lay mel. Nga xam ne ni ñu ko xamee tubarkalla melokaanu malaayika rek, radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi lekkut naanut nelawut. Na suñ borom gën ñoo tas ci barkeem, macha allah. Mboolem mag ñim yaroon ñëpp nag noonu lañ meloon. Li shat bi kaw ni yaa abdullahi fii ka bila richin wa li shat bi anni tubtu min xawar. Ba tey weeru koor lay waxal naan ko sir daa xufulin, sir saa xufulin li rabbin laa sharika lahu fil mulki walhamdi rabbil jinni wal bashar. Nee na ko doxal dem fa sunu borom, sir saa xufulin, dellul ca Yàlla yow weeru koor, li rabbin laa sharika lahu, jëmal fa sunu borom mi nga xam ne moom kenn du ko bokkaale, li rabbin laa sharika lahu fil mulki, ci nguur gi nga xam ne moom rek moo ko moom, kenn bokk ko moom, ndax nguurug borom bi subhaanahu wa taala moom rek moo ko moom. Weeru koor moom suñu borom rek moo ko mën a santaane, ñu dégg ñu jëfe ko ni mu waxee. Ala kulli xaal loolu moom suñu borom li muy firndeel na kon moonu moom ñun ñëpp rek subhaanahu wa taala fil mulki wal hamdi, ak canti moom di moo ko jagoo moom borom bi subhaanahu rabbil jinni, mooy borom jinni yi, wal bashar ak nit ñi, moom jinne yi, moom nit ñi. Wa maa xalaqtul jinn wal insa illa liya'buduni la wax, moo tax mu ne bindu ma nit ak jinne ci lu dul ñu jaamu ma. Kon nag mun moom moonu moom ñun ñëpp. Loolu la sëriñ bi gën a firndeel ci bindam yi, nga xam ne bindam yëpp moom kennal gi mu kennal sunu borom subhaanahu wa taala ci fés. Moo tax nun wax dëgg Yàlla, ah Sëñ Tuubaa moom ku yaakaar na ko te gëm ko àdduna ak alaaxira, moom doo ma sa bokkaal Yàlla mukk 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 mukk. Tey nag kuy nangoo jaamu nga jaamu Yàlla nga doon ba faw ba faw ba faw ba faw ba faw ba faw, radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaatihi. Ndax mbindam yëpp loolu da ci fés. Tey nag noonu la yare ñim yare ñim yar, noonu la leen yare ba ala kulli xaal ba suñu borom di lem dënd bi, yar bi mu yare woon mag ñi du fi jóg mukk ba faw, du fi jóg, ndax yar la boo xam day wéy, day wéy ba faw ba faw ba faw. Waaw, tubaarkalla, macha allahu, radiyallahu anhum, ñoom ñooñu nga xam ne sëriñ bi leen toqi, ñuy toqee ñoom seen njaboot, ñooñu tamit di toqee seen njaboot ba mu egsi ci ñun, noonu rek lay wéyee ba ilaa yawmi diin. Muy nangoo jaamu Yàlla, waaye tamit wéetal ko, bañ koo bokkaale, macha allah subhanahu wa taala. Kon loolu lay fësal kon ci bayit bi dir sir saa xufoolin li rabbin la sharika lahu fil mulki wal hamdi rabbil jinni wal bashar. Nee na ko nag demal kon fa sunu borom ma nga jóge woon, delluwaat fa suñu borom mi nga xam ne moom kenn du ko bokkaale, moom mooy moom suñu borom moom lépp. Day nag moom la ñuy sant ba faw, mooy borom jinni yi, mooy borom nit ñi, rabbil jinni wal bashar. Nee na ko ba tey laa dilta dayfan kariman xad yubashiru nii fi sirri wal jahri bil ihsaani daa bushar. Nee na ko ba tey doo dañ mukk nag ba tey di nekk sama gan ba faw. Kon weer waa ngi dem, waaye ba tey mi ngi ñëwaat rek, mu ngi dem waaye mi ngi ñëwaat. Gan la goo xam ne tàggoo na bay dem, waaye dana ñëwaat. Tubarkàlla, Yàlla ñu fekkaat ci jàmm ñun ñëpp. Moo tax mu ne ko laa zilta dayfan, doo dañ mukk nag di nekk gan goo xam ne kariman gu tedd ngay doon. Xat yu bashiru nii, di ma bégal ba faw nag, di ma bégal ba faw. Xat yu bashiru nii, da nga ma bégal ci lu nëbb ak ci lu feeñ, fi sirri wal jahri bil ihsaani. Ni nga may bégale nag mooy ihsaan ci nga may bégal. Ihsaan mii mooy ñetteelu xaaju diine.
Ndax diine ñetti xaaj la, mooy imaan ak islaam ak ihsaan. Imaan mooy gëm Yàlla bañ ko bokkaaleeg dara. Islaam mooy buur jëm ci ndigal Yàlla yi, tubaarkàlla, muy neex ak muy naqari. Ihsaan nag mooy loolu lépp nga def ko ngir sa borom subhaanahu wa taala. Mu mel ne rek da nga ànd ak Yàlla ba faaw, waxtu wu ci nekk suñu borom mi ngi nekk ak yow. Wéet gore, wéet li ko gore, loolu mooy ihsaan. Moo tax mu ne yow weeru koor doo dañ mukk di ma bégal ci lu nëbb ak ci lu feeñ ci ihsaan moom yi. Daa bushar, ngay borom mbégte nag, bil ihsaan yi daa bushar, macha allahu. Laa dilta dayfan kariman qad yubashiruni fi sirri wal jahri bil ihsaani daa bushar. Fajatani yaa xalili bi sururi huna bila aidan fi turabi fantafa kadari, macha allahu. Fajatani, daf ne ko bette nga ma nag, yaa xalili, yow sama soppi bi, bi sururi, ci ay mbég. Fii nga ñëwee daal, daa mel dangaa ñëw rek bette maa ki mbégte, huna, fii ma nekk, bilaa aydan, ci lu nag noonoo, ci lu dul ay noon, bilaa aydan, ci lu dul noonoo, fii turaab bi, sama suuf sii, fan tafaa, mu dàqu, kadar yi, samay nax-nax. Fii nga ñëwee daal fekk ma fi, sama suuf nga ma fekke, macha allahu. Waaye nag danga maa bette nag mbégte, danga maa bette mbégte, waaw, danga maa bette mbégte, macha allah. Kon fii nga ma fekke sama suuf la, nga xam ne amul dara lu fi nekk lu may noonoo, bilaa iddan, ci lu dul noonoo, fii turaa bi, sama suuf si, fan tafaa nag mu dàqu kadar yi, samay nax-nax. Dégg nga, bépp jafe-jafe rek boo xam ne mi ngi woon ci man jamono bi nga ñëwagut, bi nga dikkee daal jafe-jafe yooyu yëpp dafa dàqu, dañ ba set wecci. Su ko defee kon danga maa dikke mbégte, yow sama xarit bi, yow weeru koor, yaa xalili. Xalil mooy xarit, xarit ba nga sopp lool te bëgg ko, macha allah. Ni ko wolof di wax rek, xarit, aw xarit, waaw, xarit nga xam ne moom mooy sa genn wàll, macha allah. Kon sëriñ bi noonu la jàpp woon weeru koor. Fajatani yaa xalili bi sururi huna bila idan fi turaabi fantafa kadari. Fa qultu wal xalbu minni tayyibun biridan anil karimi al badii suni dil qadari, macha allah. Moo tax mu ne noonu nga ma bette ci ay mbégte, bette ma tubaarkàlla ci ay mbég yoo xam ne mbég yu dul jeex la. Moo tax nag ma wax wax ji jëme ko ci yow. Waaw, fa xultu wal xalbu minni tayyibun bi ridan. Waaw, tubaarkàlla, wax naa de, waaye tubaarkàlla wax ji ma jëme ko ci yow. Waaye nag bi may wax sama xol mi ngi teey lool, ànd ngërëm, ngërëm loo xam ne gërëm naa ko sama borom subhaanahu wa taala. Fa xultu wal xalbu minni tayyibun bi ridan anil karimil badii, suñu borom mi nga xam ne moo aji tedd ji. Al badii mooy ki nga xam ne moo bind lépp, as sunai aji lépp lu am rek suñu borom mooy aji saaniix ji, moo ko jëf. Dil xadar mooy borom dogal yi. Nga xam ne kon béy ji yëpp moom da ci wone rek, dégg nga, ne jaam bi waxtu ci nekk dafa yor di kennal borom subhaanahu wa taala, ci la lépp rek, lépp day dellu ci coobare borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax ma ne wax ji may wax daal maa ngi ko jëmee fi yow, yow weeru koor, waaye nag ne la biir ne gërëm naa suñu borom ci teeyu xol. Fa xultu wal qalbu minni tayyibun bi ridan anil karimi al badii suni dil qadari. Xad tubtu lil gaafiri al gafaari min awadi wa anhu arda wa lii qad jaada bi dafar. Nee na ba tey maa ngi tuub jëm ci suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy jéggalaa kon bi. Maa ngi koy tuubal nag lépp loo xam ne xëy na yellul woon sama diggante ak moom. Moom nag am mbindam lépp jàngale la ci ne jaam bi waxtu ci nekk kon du bokk sax ci melokaan jaam bi nga xam ne dafa jëm ci suñu borom subhaanahu wa taala ci muy tuub, dégg nga, lépp loo xam ne xëy na jàpp na ne sax moom yëlu diggam ak borom subhaanahu wa taala. Loolu noonu ko tubarkàlla, noonu ñu ko waxee woon rek ci tubarkàlla, ni ñu waxee woon ne nit Yàlla yi moom dëgg dëgg dëgg, dégg nga, la ñuy jàppee sax ay ñaawteef mooy rafet rafetu, dégg nga, ña nga xam ne ñoom xëy na seen diggante ak seen borom démb na ma waroon demee dëgg-dëgg. Waaw, tubaarkàlla, nga xam ne kon loolu yëg-yëg boobu lay am fu mu toll diggam ak borom subhaanahu wa taala. Moo tax léegi-léegi mu wax dara jëmee ko ci xëy na di tuub diggam ak Yàlla, waaye xëy na ay tolluwaay la rek yoo xam ne yu muy toll diggam ak borom subhaanahu wa taala. Waaye moom naka jekk moom ni masa mel rek la mel diggam ak borom, musa def loo xam ne, dégg nga, lu ñu xebet la diggam ak borom subhaanahu wa taala. Waaye xëy na rek jaam bi waxtu ci nekk war nay góorgóorlu di gën a xay diggam ak Yàlla, di ko gën a sellal, ba waxtu ci nekk muy mel li nga xam ne noonu la borom bi subhaanahu wa taala gërëm. Naka noonu tamit ni ma ko waxee léegi tamit mbindam yëpp tamit ay jàngale la ci ne rek jaam bi waxtu ci nekk war nay tuub diggam ak borom subhaanahu wa taala.
Kon bayit boobu ba tey loolu la ciy fesal: xat tubtu lil xaafiril xafaari min awadi wa anhu arda wali xat jaada bi zafar. Naka noonu tim nee na borom bi subhaanahu wa taala may na ma lépp li ak texe, wali xat jaada mooy tabeel na ma, bi zafar ci ak tuufu, maanaahu bil fawzi. Ndax tin weeru korom ko woor ba eggal, wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla, la nga yaakaar fa sunu borom subhaanahu wa taala mooy ak tonowu, la nga yaakaar fa sunu borom subhaanahu wa taala mooy nag ak yokku, yokk goo xam ne zaahir lay doon ak baatin. Ndax weeru koor ku woor na ko ba mu jeex moom, xam nga ne sa borom subhaanahu wa taala bu la nangulee say jëf, maanaahu kon jéggal na la mboolem rek bàkkaar yi nga xam ne doxoon na si diggante ak borom bi subhaanahu wa taala. Man saama ramadan imaana waxtisaaban gufira lahu ma taqaddam min dambi. Loolu biir na ñëpp ak mboolem rek jëf yi ci jëf yëpp rek, yëpp rek tubaarkàlla, weer woor bëccëg yeeg naafile guddi yëpp day fari bàkkaar, ba ci sax muurum koor mi nga génne sax dalay effacer mboolem say bàkkaar. Moo tax kon bayit bii dana dëppook loolu: xat tubtu lil gaafiril gafaari min awali wa anhu arda wali xat jaada bi zafar. Aslamtu kulli lahu abdan lahu abadan bima li yaxtiira fi mukthi wa fi safari. Nee na jébbal naa sama borom sama lépp, aslamtu kulli lahu, macha allah, wa abdan lahu abadan, nekk nag koo xam ne moom lay nekkal ba faw, nekkal ko ba faw ci ay santaaneem, lépp lu muy tere kenn duñu ci seen ba faw. Sëriñ bi am njàngale mépp foofu rek la nekkoon, ci la yaroon mag ñi tamit, te wax naa léegi ne yar boobu mooy ñëw ba fi noonu, te it mooy wéy ba faw. Aslamtu kulli lahu wa abdan lahu abadan, dégg nga, bi maa li yaxtiira, te li ma tànnal nag ci lay nekk ba faw, fii muk si ci sama sax, ci sama dëkk, ci ñi ma nekkal, wa fii safar yi naka noonu tim fu ma mën a dem tamit, wax waxtu wu ci nekk ci li Yàlla gërëm rek laay nekk. Wa fii safar yi mooy samay tukki. Sëriñ bi xam nañ ne musta astandiku dundam gépp dafa mel ne rek ci ay tukki la ko jeexal, ak ay sanj, ay dëkk yoo xam ne lam ci jublu rek mooy jaamu borom subhaanahu wa taala, man ku wéetal. Xam nañ ne tubarkàlla waxtu wu ci nekk dundam gépp daanaka ci loolu la ko jeexal. Tey nag boo xoolee da nga naan fi mu jaar fépp nag mënutoon a ñàkk mu jaar fa, mënutoon a ñàkk mu jaar fa, ndax fu mu jaar fu ci nekk rek lam fa fekk ci loo xam ne waru faa nekk dana ko fa dindi ba mu set fa wecc, la fa war a nekk la fay def. Radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakatihi. Loolu nag lay wax ne kon yow suñu borom subhaanahu wa taala jébbal naa la sama lépp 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 lu mën a doon ci la nga ma tànn tim lay gërëm, moo xam damaa ne ci samay dëkk, naka noonu damaa nekk ci tukki yi. Aslamtu kulli lahu wa abdan lahu abadan bima li yaxtiira fi mukthi wa fi safari. Lahu shukuriya fi daari salaami wa fi Tuuba bi dikrin hakimin qad nafa darari. Bay bii nag moom tudd na ci ñaari dëkk yoo xam ne moo ko sancal boppam. Moo tax mu ne lahu shukuriya, maa ngi koy sant nag, fi daari salaam, ca Daaru Salaam, wa fi Tuuba, ak Tuuba, bi dikrin hakimin, ci Alxuraan ji nga xam ne mooy aji àtte ji lépp, xad nafa darari, suñu borom subhaanahu wa taala dàqal na ma mboolem luy loraange. Lahu shukuriya, danaa sant ko wala maa ngi koy sant, fii daari salaami, Daaru Salaam suñ bee ko sancal boppam. Tubaarkàlla, bi mu jógee Mbàkke Bawol, Daaru Salaam la dem sanci ngir rek borom subhaanahu wa taala tudde ko kërug jàmm. Allahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yasha ila siraatil mustaqim, nga xam ne daraam jëndut Alxuraan. Bu dee Tuuba, alladina amanu wa amilu salihat, Tuuba lahum wa xusnu maabin. Ndax naa ko léegi suñu borom subhaanahu wa taala ma ngay woote ci kërug jàmm ga, wala yad'u ila daari salaam wa yahdi man yasha ila siraatil mustaqim, dana gindi na ku ko soob jëmale ko ci yoonu jub. Xam nañ ne Daaru Salaam bi mu ko sancee, wax dëgg Yàlla, tubarkàlla, ña ko fekk ñëpp jébbal ko seen bopp. Xam nañ ne yoonu jub wa gën a tedd la leen jaarale. Radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaatihi. Loolu tim teewul mu doon génn doon seet leeru borom bi subhaanahu wa taala fii ci Tuuba, nga xam ne ba tey laaya ji rek tubarkàlla, dina amanu wa amilu saalihaat Tuuba lahum wa husnu maabin, ñi gëm Yàlla day jëf ju baax texe ñeen leen ak jëmuwaay bu rafet. Wala nga ne Tuuba la ñu dëkki ak xusnul maab. Xusnul maab daanaka mooy Tuuba rek, Tuuba mooy xusnul maab tubaarkàlla, muy dëkk boo xam ne tubaarkàlla moo Tuuba daal lépp benn lañ la daanaka, ndax moo ko sanc la woon taam bu baax ba Cheikh Mamadul Moustapha radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaatihi. Te jamono bi ñuy wax ak yéen, sëtam bu baax bii di Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Aliou moo ko fa nekkal, def fa jumaa joo xam ne macha allah tubaarkàlla. Ñoo ngi nuyu Sëriñ Baara al imaam di ko siyaare bu baax a baax a baax. Kon lahu shukuriya fi daari salaami wa fi Tuuba bi dikrin hakimin qad nafa darari.
Léegi moo tax ma ne maa ngi sant suñu borom subhaanahu wa taala ci dëkk yu sell yooyu nga xam ne moo ko sancal boppam ak yeneen dëkk yi nga xam ne yëpp tim moo ko sanculu mu wër Touba. Mën nañ ci lim lu mel ne ay Ndindi, dëkku Cheikh Amadou Fadil, Daarul Karim, dëkku Sëñ Masamba ak dëkk yëpp rek nga xam ne moom tubaarkàlla sëñ bee ko sanculu tubaarkàlla, am ci xam moo ko sancal boppam radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakatihi. Lahu shukuriya fi daari salaami wa fi Touba bi dikrin hakimin qad nafaw darari. Sa'altuhu ba'da awdi bi rida lahuma an laa yulaqiyani shay'an min al-gharari. Nee na maa ngi koy ñaan moom borom bi subhaanahu wa taala ginnaaw ba ma dellusee ci sama dëkk yi sell yi, dégg nga, sa'altuhu ba'da awdi bi rida lahuma an laa yulaqiyani shay'an min al-gharari. Ginnaaw ba ma dellusee ci sama ñaari dëkk yu sell yi ne Tuubaa ak Daaru Salaam, nga xam ne kon xasida gi xasida goo xam ne xëy na làmboo na tukki bi, waaye làmboo na tim dellusi gi, ndax sëriñ bi daanaka lu ci ëpp noonu lay bindee. Day dem bind xasida goo xam ne xëy na da koy bind ci tàmbalik bi muy waaj tukki bi, mu dem ba ci biir tukki bi yeggale ko foofa. Léeg-léeg tamit mu ñëwaat, dégg nga, mel ne xasida gi da ko yeggale fii bi mu dellusee. Loolu moom gis nañ ko ci mbindam yu baree baree bare. Wala léegi sax mu nekk Mauritanie, dégg nga, di fa bind xasida gi, wala mu tàmbaleen ko ci Gabon ja eggale ko Mauritanie, wala mu eggale ko naka noonu fële nga xam ne moom mooy ji Njaareem. Kon bindam yëpp daal tubarkalla, nu ko waxee woon rek, mbindam yëpp ay saafara lépp, mbindam yëpp ay saafara lépp, ndax léeg-léeg ñu naan la mbind yi mbind ci bi mu dem ko ci tukki bi, ak yi mbind ci tukki bi, ak yi mbind bi mu dellusee. Waaye ci bari bari da koy tàmbali ci tukki bi, da koy tàmbali bi ci bi muy tàmbali tukki bi, ndax boo gisee ma xasida asiru ma al abraari, ñu ne asiru xam nañ ne sëñ bi bi muy dem la ko bind ci biir tukki bi, dégg nga, la ko eggale. Loolu biir nañ ñu ñëpp. Waaw, loolu ay xasida yu baree bari yoo xam ne da koy tàmbali bi muy dem eggale ko ci biir tukki bi, wala boog bi muy dellusee la koy eggale, wala mu eggale ko lu mel ne Mauritanie, wala sax ci yéen Jolof. Ala kulli xaal, nga xam ne dundam gépp moom da ko doon bind rek. Radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaatihi. Moo tax li mu bind ci ay xasida kenn kenn xamul lu mu toll. Radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaatihi. Moo tax mu ne maa ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ginnaaw ba ma dellusee tabarkàlla ci sama ñaari dëkk yooyu nga xam ne mooy Daaru Salaam ak Touba, sa'altuhu baada awdi bi rida lahuma an laa yulaaxiyani shay'an min al-gharari, mu bañ maa dajaleeg lenn lu niroog rek ak woru ci lépp loo xam ne si bi ne maa ngi koy jëf sama diggante ak moom rek, dégg nga, dara lu niroog ak woru bañ caa am. Kon lépp suñu borom soxla nangul ko ko. Kon dafa mel ne tubaarkàlla bayit boobu kon ci la ñuy yamani tey incha allahu, ndax waxtu ñu war ubbi jotaay bi ci 88 628 13 37 dafa mel ne jot na. Su ko defee kon incha allah mbokk yi, bu ñu defee 88 628 13 37 danañ mën a ànd ak ñu jotaay bi nga xam ne mooy jotaayu Jawaahir. Ñu ciy waxtaan rek mbindi sëriñ bi, xasida gi tubaarkàlla, macha allahu, tubaarkàlla tubaarkàlla daal mbégte la daal ci ñun ñëpp waxtu wi nga xam ne ñu ngi koy jàngat. Waaye dafa mel ne waxtu wi nga xam ne ci lañu war a ubbi jataay bi, mbokk yi, egsi daa mel ne moo jot. Su ko defee kon incha allahu ku def rek kon 88 628 13 37 ci mbokk yi ak mbokk yi nga xam ne ñooy suñuy xarit ak suñuy am di jàmm, tubaarkàlla, di bàyyi xel seen émission Jawaahir. Ni ñu ko waxee léegi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di baalu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla ñu teew ko ay déwén yu bëree bëri. Fu ñu waaye di bàyyi xel rek kon boo defee 88 628 13 37, 88 628 13 37, da nga mën a ànd ak ñun jotaay bi incha allahu borom bi subhaanahu wa taala. Sëñ Abdoulaye, ñu diglu xasida desuwaat kon ci jotaay bi incha allah.
ذاك هناتي ولتكفي خير بشر جاتي وليبارك في جميع الحركات والسكنات واجعلنا بركات. يا من بيستعذ من إبليس وكل شيء قد هوى تفليسا، لك سكوري بعد من خالدي يا عاليا أو ولد ووالدي، أسب لخير جات الشيطان ولي يرد في وطني أوطانا بحرمة الألف في تعوذي قلب لي الاسمة يا معوزي بحرمة العين.
Kon 88 628 13 37, 88 628 13 37. Su ko defee kon noo ngi nuyu mbokk mi ci ligne bi. Bisimilahi, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw,
Soxna Faama Fall.
Yar naa la bu baax a baax.
Bàjjenu jàngkat yi ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax. Wallaay wax nga dëgg Fall, tubaarkalla.
Bàyyi xel saa su ne.
Dëgg la, dëgg la Fall, tubaarkalla, dëgg la. Daa ndeysaan, daa mel ni génnaan na ku baax ndeysaan soxna Faama. Waa diiru weeru koor yëpp maa ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax. Xam naa doon ko wax ne rek bisam boobu xëy na dañ koo xaw a déggéen lañ ko wolof yi waxee moom moo tax, waaye bu soobee Yàlla bu ñëwatee dinañ fexe jéem ci egsi. Ñoo ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax a baax. Su ko defee soxna Faama ku baax ndeysaan Fall yaram, bàjjenu jàngkat yi, ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax a baax a baax. 88 628 13 37, 88 628 13 37. Mbokk yi, kon foofu la ñu mën a jaar incha allah ngir mën a ànd ak ñun waxtaan wi. Su ko defee ni ñu ko waxee léegi rek, ñoo ngi nuyu mboolem rek am di jàmm yëpp rek, di leen ziyaare bu baax a baax a baax, di leen ñaan rek ni ñu ko waxee léegi rek, tubarkàlla, amal salihat maqbula, mboolem jëf yu sell yi ñu def yëpp rek ci weer yi ñu génn, Yàlla na ko Yàlla nangul. Weer yi ñu dugg ci weeru shawal, ñaan nañ ci dugg ci jàmm ak salaam nag tubarkàlla. Tey nag waxtu ci nekk ñu ciy mel rek ni Yàlla gërëm borom bi subhanahu wa taala. Kon noo ngi nuyuwaat ñëpp di ziar ñëpp bu baax a baax a baax. 88 628 13 37, 88 628 13 37, ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Dafa mel ne mbokk ngi ci ligne bi. Bisimilah mbokk mi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Ah, soxna Fama, bisimilah. Waaw kay.
Waaw, xam naa daa dagg.
Dafa dëgg, réseau bi la rek, waaw.
Waaw, réseau bi la, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Waaw kay Fall, jërëjëf, jërëjëf, tubaarkàlla.
Leen ñaanal jàmm bu baax.
Wallaay amin, tubaarkàlla.
Di leen balu àq.
Waaw kay, Yàlla na Yàlla boole jéggal ndeysaan, tubaarkàlla.
Di leen baalu àq te di leen baal.
Ah, dëgg la.
Waaye di ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal.
Amin, amin, tubaarkàlla.
Ñaan lépp luñ ci jaam rek Yàlla suñu borom nangul nu ko.
Amin Fall, tubaarkàlla.
Fulal nu ko, làqal ñu ko fa yàq bul jëm.
Amin, tubaarkàlla.
Te ñu teewe ko at yu baree baree bare nag.
Amin waaye tubaarkàlla.
Te suñu borom barkeel.
Amin, macha allah.
Di ñaan Yàlla mu fayal ñu Seexul Xadiim.
Amin, amin, amul morom, macha allah.
Yal nañu Yàlla fayal Sëñ Tuubaa.
Wallaay ndeysaan, tubaarkàlla.
Waaye fayal ñu leen it yéen borom xam-xam yi nga xam ne.
Wallaay waay Fall, dëgg la.
Wax dëgg Yàlla yéen a ngi leeral bu baax a baax.
Dëgg la.
Sama maas gi xamul yéen ngi leen di xamal.
Ay waay.
Waaye ñi xamoon it yéen ngi leen di fàttali bu baax a baax.
Dëgg dëgg la Fall, tubaarkàlla.
Ñaan suñu borom guddal seenu fan waaye wéral seeni cër bu baax a baax.
Amiin Fall, tubaarkàlla, amin waaye amin.
Bàyyi leen fa bi ngeen yéene liggéey ci liggéey bi.
Amin, amin, tubaarkàlla.
Suñu borom defal leen ci
Amin waaye soxna Fama, te Yàlla boole ñu ko ñun ñëpp, te Yàlla boole ñu ko ñun ñëpp rek.
Te ñu ànd ko.
Maa ngi wax ne sa bis bi xam naa dama ko xaw a kii.
Wax nga dëgg, waaw.
Ndéggéen la xuma, waaw, nekkoon danañ ci ñëw.
Wax nga dëgg, xat-xat yi.
Wala waaye jàppal ne bu soobee Yàlla moom. Da bis dana ñëw ñu ñëw ci moom incha allah.
Incha allahu taala, incha allah.
Incha allah.
Moom képp ku am yéene teew te teew rek ñoom la koy teewaaleel.
Dëgg la Fall, tubaarkàlla.
Di ñaan lépp lu diw yi rek.
Amin, amin.
Lu fi diw yi daal Yàlla nañ ko bokk.
Amin, tubaarkàlla.
Ak jullit yëpp, rawatina ñun taalibe.
Amin, amin Fall, tubaarkàlla.
Ñu doon defal ñu ci tawfeex bu baax a baax.
Amin. Xam naa nga fàttali bis bi lan lay dëppal ci weeru koor saxaat yi.
Waaw, moom xam naa nag bu weeru feeñee rek la ko sëñ bi di jàpp.
Ah, dëgg la, loolu la, dëgg la kay, tubaarkàlla.
Waaw, bu feeñee rek la ko sëñ bi di jàpp.
Macha allah.
Xam naa te yaakaar naa mu ngi tombé woon ci 10 fan yeeg ak 10 fan yeeg nangam daal.
Waaw, dëgg la.
Damaa jàppatul ba bés.
Waaw, dëgg la, dëgg la, 10 fan yi jëm kaw rek.
Mu ngi tombé ci 10 fan yeeg bu topp rek.
Dëgg la kay Fall, dëgg la, dëgg la.
Waaye xam nañ xat-xat yu baax a baax.
Loolu la, loolu la kay, dëgg la, dëgg la, waa kay Fall.
Xam nañ ni ñu bokk lépp rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Am suñu borom dolli dimbale.
Amiin waaye amiin, tubaarkàlla.
Defal nu tawfeex bu baax.
Amiin Fall yaaram, tubaarkàlla. Jërëjëf soxna Fama Fall, di ko baax lool. Nit moom bu ngeen bokkee bëgg moom, tubaarkàlla, na ko wolof yi di waxe rek, ñu bokk teen ñooy laxasooy goj. Ku baax la te it bëgg lu baax lool, macha allah. Moo tax sax moo doon laaj bis bi ak yooyu, incha allah, ngir mbokk yi di ko bàyyi xel bu ñëwatee, tubaarkàlla, ñun ñëpp ñu bokk fa dem rek, tubaarkàlla, ziyaare ko bu baax a baax. Soxna Fama, kon ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax a baax a baax ak mboolem mbokk yëpp rek yi nga xam ne tubaarkàlla ñun ak ñoom ñoo bokk bëgg rek, tubaarkàlla, muy rek bëggu sëriñ bi. Yàlla na Yàlla saxal ñu ci noonu mu ko waxee rek. Sëriñ Tuubaa moom wax di Yàlla amut morom, tubaarkàlla. Yàlla nañ sax fi moom ba faw rek suñu dund ak suñu faatu, Yàlla bu ñu mës a génn sëriñ bi radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaati. Tubaarkàlla, 88 628 13 37, 88 628 13 37. Mbokk yi, kon foofu la ñu mën a jaar incha allah ngir mën a ànd ak ñun waxtaan wi. Su ko defee tamit day gën a nekk tamit ci ñun warteef, ñun ñi nga xam ne liñ ci xamaku si néew ci sëriñ bi, ñu koy xamlewaat bu baax a baax, ndax sëriñ bi moom ku xam na ko rek, wax dëgg Yàlla, te dee ab jullit da nga ko sopp, da nga ko bëgg, da nga ko sopp, da nga ko bëgg. 88 628 13 37, 88 628 13 37. Su dee mbokk mi ci ligne bi, su fekkee ne kii nañu mën ko jël incha allahu. Waaw, kon li ma doon wax léegi rek, waxtu ci nekk kon ñuy fexe di xamle sëriñ bi, xamle wiin woo xam ne ku di ab jullit da nga ko sopp, da nga ko bëgg, ndax moom wax dëgg Yàlla koo xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla rek moo la mos a ñor ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak umma islaam yi bépp. Wax dëgg Yàlla, ah, tubarkàlla, ku xam na ko, dégg nga, war nga xam ci moom dara, da nga ko sopp, da nga ko bëgg. Kon war na ci ñun ñi nga xam ne moom la ñu wuyoo, waxtu ci nekk ñuy fésal Ci moom loo xam ne koo gis ci ñu noonu da nga ko gën a bëgg, da nga ko gën a sopp. Te it nag tubarkàlla loolu mooy suñu warteef ñun ñëpp, macha allah. Su ko defee kon loolu jar a bàyyi xel la bu baax a baax a baax a baax. 88 628 13 37, 88 628 13 37. Mbokk yi, kon foofu la ñu mën a jaar incha allah ngir mën a egsi ci waxtaan wi di seen émission Jawahir, macha allah. Jawahir nag baat bi baatu arab la, maanaam jamoo la sax. Jawhar moom mooy mufrad bi. Jawhar mooy lu gànjaru loo xamante si bii ne njariñ la, njariñ surtout njariñal àdduna ak njariñal àllaxira. Baat bi jawhar la, loolu lay firi. Jawahir mooy jamo bi. Xam ne ne bindi sëriñ bi moom lool noonu la, léppam jawhar la, waaw, léppam tubarkalla, waaw, za nafin bila darar, borom njariñ la lu ànd ak lor, waaw. Kon léppam ay jawahir la, mooy mbindi sëriñ bi, njariñ la loo xam ne tubarkalla gànjaru na lool, muy gànjaru àdduna gu àllaxira nag, macha allah. Waaw, ni ñu ko baaxoo waxee moom sëriñ Cheikh moom sëriñ Aliou, mboolem rek daanaka émission bu ngeen fi dégg rek moom turoo moo ko joxeel boppam. Te it nag fa mu ko génnee moom day daal di delluwaat rek kon ci dégg nga njàngaleem borom bi subhaanahu wa taala, dëpp ko suñu sunu yonent bi ak bëggu sëriñ bi. Boo xoolee émission yi fi jaar yëpp ci bari mooy joxe tur yi, waaw. Kon wii tim moo joxe tur yi, tudde ko Jawahir, macha allah. Yàlla na fi yàgg te wér, mboolem jabatug borom Tuubaa gépp gépp, bëgg xam-xam lool tubaarkàlla, bëgg ak cellaange lool, waaye tamit bëgg Sëñ Tuubaa lool, mooy Sëñ Cheikh Aliou, yàlla na fi yàgg te wér ak mboolem jabatu borom Tuubaa gépp. Gis ngeen ko ci tëjtal rama majalis yi ñu def ci Ramadan bi, gis ngeen ko foofu ci jumaa ji. 88. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mu ngi lay nuyu.
Sama sëriñ si la yaram si la.
Am lay nuyu di la ñaanal fan wu gudd.
Wallaay si la, namm naa la lool, Yàlla xam na ko.
Waaw, maa raw, maa raw.
Da ngaa baax si la, tubaarkàlla.
Maa ngi lay nuyu di Ziare sëñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg
Si la. Amin, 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 tubaarkàlla waay, amin, amin.
Ko ñaanal bëgg taalibe yëpp.
Amin, macha allah, tubaarkàlla.
Su ma ko seetee dina guy de.
Jërëjëf si la, xam nañ ko bu baax.
Da nga ñëw nettali sëñ Tuubaa ak bëggam ci suñu borom. Ak topp suñu borom dafa jafe.
Cey cey, wallaay xam nga dëgg.
Moom rek rek la. Moom ku bëgg a mel ne mu da nga sonn.
Wallaay dëgg la si la.
Dafa xam suñu borom, xam nu mu ko topp, gëm ko, jox ko léppam.
Wallaahi dëgg la, tubaarkàlla.
Moo tax Yàlla defal ko li mu ko defal.
Wallaahi al asim, wallaahi.
Ñu jaare Baye Samba Lo kër Madou Baye Yarma Sam Gën Sarr.
Mi ngi lay dégg waa kii si la. Tubaarkàlla si la.
Baye Bachirou Gueye kër Maam Cheikh Mbaye.
Macha allah.
Baye Malick Mbodj Ndong Ba Mbodj.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Baye Malick Mbengue Coxna.
Dëgg la si la.
Baye Moustapha Mbow Sant Ba.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Baye Amdi Sall kër Sëñ Fallu.
Macha allah.
Sëñ Ousmane Ndiaye Lamdu.
Dëgg la si la.
Waa kër Ale yi Gora Jema Ndaw.
Tubaarkàlla si la.
Baye Bala Jang Touba.
Jërëjëf si la.
Mère Seck Maris.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Soxna Fama Fall moom génn léegi.
Macha allah.
Bàyyi woon kenn suñu xol.
Dëgg la, dëgg la si la, macha allah.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla fay la yiw. Sëñ Modou Jéeri si la, ku baax ndeysaan, noonu moo ko limee rek lan ko bëggoon a limee. Kon nag moom it yàlla na Yàlla fayal na ko daraje sëñ Tuubaa Xaadimul Mustafa. Waaw, xam naa ne li ñu bëgg a wax lépp sax mu ñu ko wax ndax waxtu yi jeex na. Sëñ Ibrahima mi ñu koy wax. Su ko defee kon ñu wàcce fu kàddu yi rek di santaat bu baax tubaarkàlla sëñ Cheikh moom sëñ Aliou, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mu wér ba li mu naal yëpp fas yéene ko liggéeyal maam Cheikh Amadou Moustapha, Yàlla na ko defee ci coobare te ñun ñëpp ñu ànd ko ak moom àndin bu gën a rafet. Di santaat ak gërëm tamit suñu wajur Serigne Cheikh Kébé ak mboolem njaboot gépp gépp. Sëñ Ablaye, jërëjëf. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ورضا باللام والراء وقد للغرام.